Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bés fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Ñu wax ni benn bés Firawna dafa war, boobu Moussa néew fi. Bi mu ñëwee, ñu ne ko Firawna war na, mu daal di war topp ci ginnaawam moom Moussa. Bi mu demee ba digg bëccëg, am kendal dabe ko ci suuf suñuy wax man. Suuf soosi ma nga fa tàbbi ci digg bëccëg, fekk ñu tëj marché yi, gisul kenn ci yoon yi ko mën a laaj dara. Moom la Alxuraan di wax ni wa daxala al madinata ala xiini xaflatin min ahliha. Mooy ba mu fay tàbbi ci jamonoy càggante waa dëkk ba la fa tàbbi, muy kenn yëgu ko dal. Nee na ba muy dox ci biir dëkk bi, gis ñaari gaay yuy xeex, kenn ki bokk ci bani Israil, ka ca des bokk ci alu Firawna, niti Firawna. Ni ko Alxuraan waxee ni fa wajada fiiha rajulayni yaqtatilaani haada min shiatihi wa haada min aduwi. Muy mu fekk ñaari gaay yuy xeex, kii bokk ci ab kuréelam, kii bokk ci ay noonam. Nee na Saamiri yu bi bokk ci ab kuréelam sàkku ci moom ak xettali, mu xettali ko ci noon boobu bi mu doon xëccool. Noon bi mi ngi bokk ci waa ci xibt yi, muy waa Égypte. Dañoo wax ne moo daan lakkal mburu Firawna, mi ngi tuddoon Qaanuun. Ñun dafa jënd matt nag ngir yóbboo ko fa muy defare mburu ma, daal di woo Saamiri yu boobu ngir mu yanul ko ko, mu bañ. Bi mu bañee, ñu nekk ci xëccoo boobu, bi fi Moussa jaaree, mu sàkku ci moom ak xettali. Moussa wax xibti yu bi ni ko bàyyi ko. Xibti yu bi te mooy lakkatu mburu bi ni Moussa ci sa liggéeyu bàyyi laa koy liggéeyloo nii, mu bañ. Moussa ni ko bàyyi ko. Bi mu ko ne bàyyi ko, mu bañ. Moussa daal di mer, daal di ñëw jàpp ko, daal di sowee Saamiri yu boobu ci loxol waajo ji. Bi mu ko sowee nag, xibti yu boobu xëccoo ak Moussa. Biñ amee ab xëccoo, Moussa dóor ko benn kurfañ, dal di koy rey. Waaye ba mu koy dóor, xamutoon ni dana dee ci dóor bii. Loolu mooy fa wakasahu Moussa fa xaday alay. Nee na mu dóor ko benn kurfañ rek, mu dal di yem foofa. Nee na Moussa daal ne lii de jëfi seytaane la, innahu aduwwun mudillun mubin. Daal ni rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa xafara lahu innahu huwa alghafuru rahim. Moussa dal di ñaan Yàlla ni ko Yàlla day, Yàlla ni ko Yàlla day tooñ naa sama borom, Yàlla na nga ma jéggal, tooñ naa sama bopp, Yàlla na nga ma jéggal. Yàlla jéggal ko, ndax mooy jéggalekat bi di yërëmekat bi. Wax bu nee na Yàlla dafa wax yu Moussa ne ko giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg nga ni bakkan bii nga rey, bu ma masoon a seral sama xol kem tarfat la ayn, mbaa mu masa seere benn yoon ni may borom bi binde di wërsëgal rek, dinaa la musal cafka ak mbugal. Waaye li tax ma jéggal la mooy mësta seral sama xol kem tarfat la ayn, mësta seere benn yoon ni maay aji bind ji di aji wërsëgal ji. Wax nañu Moussa bi mu reyee xibti yóbbi, Yàlla rek leen gis ak Israël yi boobu mu doon xettali. Bi mu ko reyee nag, xëy nekk ci biir dëkk bi, am tiitaangay xol di wër. Mooy fa asbaha fil madinati xaaifan yataraqab, mooy di fuglu xibaar yi war a bàyyi ko ci mbooloo mi ak lan la ñuy wax. Waaye kenn xamul ko ko rey. Wax nañu ni waa Misra dem ci Firawna ne ko bani Israil rey nañu benn waay bu bokk ci ñun, kon nag dañoo bëgg nga jëlal nu sunu àq, ndax loolu kat mënuñ koo jéggale. Firawna ne leen andil leen ma ki ko rey ak ko ko seere, ndax mënuma àtte ci lu dul ay seere. Ni leen dem leen ngeen sàkk loolu, ngeen wëri ko daal ba am lu leer. Nee na bi ñuy wër amuñ benn seere. Ca ëllëg sa Muusa rombati Israil yu boobee, muy nit kookee doon xeex démb, muy xeexate keneen ku bokk ci niti Firawna.
Nee na mu sàkkooti ci moom ak xeetliku. Fekk jamono boobu Moussa mi ngi toll ci ak réccute ci lim defoon démb. Nee na mu dal ci mer. Bi mu tàllalee loxoom jëmee ko ci misri yu bi, te mooy nituk Firawna ki, ngir bëgg a tàggale seen diggante, waxaale it waa ji ni ko innaka la gawiyyun la gawiyyun mubin. Ni ko boobu ni ko yow kat ku bew nga. Dal di tàllal loxoom buur jëm ci Firawna yu bi ngir bëgg koo jàpp. Waa ji tiit, jàpp ni moom la Muusaa bëgg a jàpp, mu dal di daw. Dal ni ko ndax danga maa bëgg a rey ni nga reye woon bakkan démb? Mooy aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams. Daal ni ko in turidu illa an takuna jabbaaran fi l ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin. Ni ko bëggoo lu dul doon ab jabbaar ci kaw suuf, bëggoo yewenal dara. Moom mii nga xam ne moom la dimbale woon démb ba tax mu rayoon nit, moo ñëwati wax ko kàddu yooyu. Xanaa mooy li ñuy wax ni noon bu yeewu moo gën xarit bu dof, ndax noon bu yeewu mën naa nekk ci lam nekk rek bàyyi la, waaye xarit bu dof moom mën na laa yéenee jariñ sax far lor la. Moom la woykat bi naan inna labiba ida tazaayada bughduhu ahra alayka min as-sadiqi al ahmaqi. Muy aji xellu ju ak mbañeelam dolliku ci yow de moo gën ci yow xarit bu dof. Saalih ibn Abdul Quddus wax na ko, nee na wali an yuaadi aaqilan xayrun lahu min an yakuna lahu sadiqun ahmaqu. Nee na noonoo ak ku muus moo gën di xaritoo akub dof. Daa cay teg ni farba bi nafsika an tusaadiqa ahmaqa inna sadiqa ala sadiqi musaddaqu. Mooy na nga soril sa bopp muus di xaritoo akub dof, ndax ab dof kat, ndax ab xarit kat lu mu wax ci xaritam rek loolu la ñuy gëm, te boo xaritoo ko dof mën na laa andil ay jafe-jafe yu bare bare. Wax nañ ne bi ñu xabaaree Firawna loolu ñu dégg ni ko Muusaa mooy ki reyoon nit ki démb, la digal reykat yi ni leen nañu ko rey, ni leen sàkku leen ko, foo ngeen ko gis rek nañu ko rey, ndax as ngóor la sos daal du gindi ko, kenn mënu ko teg ci yoon. Nee na benn waay bu bokk ci kuréelu Muusaa jóge ca kaw dëkk ba, ñu di ko wax Xasqiil. Xasqiil moom mi ngi daan dund ci desiiti dina Ibrahim, bokk na ci ñi jëkk a dëggal Muusaa alayhi salaam, gëm ko. Jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ñi jiitu ci xeet yi de ñett lañu ñoo xam mosuñu weddi Yàlla kem tarfata ayn, muy Xasqiil muminu ali Firawna ak Habibu Najjaar ak saaxibu Yaasin ak Ali ibnu Abi Talib. Waaw, mooy Ali ibnu Abi Talib radiallahu anhu, moom lañ jublu ci saaxibu Yaasin, mooy ki gën ci ñoom nag. Mu ne Xasqiil moom it di muminu ali Firawna dal di ñëw jaar ci yoon wu gën a gàtt yoon waññee jaar ak si ci Muusaa, xibaar ko li xew, ni ko mbooloo mi di ngir diisoo ngir rey la, te it Firawna joxe na ndigal ci buñ la gisee nañ la rey, kon nag génnal dëkk bi, lii mooy li ma lay labiré. Loolu mooy li Alxuraan di wax ni wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'i qaala yaa Muusaa inna al malaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka faxruj inni laka min annaasihiin. Mu ñëw ni ko mbooloo maa ngi disoo ngir rey la, kon nag génnal. Nee na Muusaa daal di gëlëm, xamul nu muy def, xamul fu muy jaar. Am malaayika ñëw war ci kaw fas, daal di ni ko topp ma. Nee na bi ko Muusaa toppee mu gindi ko won ko yoonu Madyan. Jële nañ ci Saïd ibnu Jubayr mu jële ci Ibnu Abbas mu wax ni Muusaa bi muy génn di dem Madyana, muy génn Misra jëm Madyana, dox 8 guddi la jamono booba. Ñu di ko misaal ci ni mi ngi mel ni ku jóge koo fa jëm Basra. Mu ne amul benn ñam bu mu daan lekk bu dul xobi garab, ca xobi garab la daan dund.
Mu ni xobi garab yooyu mu daan dundee àgg na ci sax boo xoolee biir bi wert wert xobi garab yi jaxit jooju nga ciy seen. Wax nañu ne bi mu demee ba dugg suufus Misra am 8 guddi ci bés bi wàcc, ba mu demee ba dugg ca suuf sa wàcc ca ronu garab, ron garab googu ab teen nekk ca, mu fekk fa mbooloo muy root di wëgg seenu jur. Musaa jàdd ngir màndal aw maram ci ndox moomu. Ñëwee ba jub leen, gis ñaari jigéen ñoñ dañuy dàq seenu jur di leen fekk nele ca pegg ba. Mu ni leen luy seen mbir? Ñu ne ko ñun dey dañoo mënta dugg ci biir raj-rajloo bi ndax ay jigéen lañu, sunu baay nag mag la. Mooy wala maa warada maa a Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min dunihim imra'atayni tasudaan qaala maa xatbukumaa qaalataa laa nasqi xataa yusdira ri'aa'u wa abuna shaykhun kabirun. Ñu ko waxee loolu Moussa am ci ñoom yërmande, daal di ñëw wëggal leen. Am na ñu ne dafa am beneen teen bu fa nekkoon boobu bopp doj wañ ca daan teg mbooloo ñoo ko yëkkati. Moussa ñëw ci kàttanu boppam yëkkati ko, daal di leen di wëggal bañ màndal seen jur. Am ñu ne déedéet, teen ba mbooloo ma fa nekkoon di raj-rajloo kàttan, kenn ku ne ci sa kàttanu bopp nga sukkandiku woon. Moussa bi mu ñëwee ku am kàttan la, kooku mënuñ koo teree jàll ba àgg ca teen ba ba mën a wëgg ni mu bëgg a wëgge. Ala kulli xaalin daal alxuraan moom lim nettali mooy fa saqaa lahuma summa tawallee ila dhil, mooy moo leen wëggal ñu màndal seenu jur, mu daldi delluwaat ci keru garab ga ngir di fa noppalu. Bi mu demee ci keru garab gi daldi ñaan ni Yàlla day aajewoo naa loo ma indil ci aw yiw. Wax nañu ne bi muy wax loolu yi xiif la def ba lu mu dimbandikoo rek ci xiif bi la jublu woon a ñaan. Nee na xale yu jigéen yooyu bi ñu delloo ci seen baay mun leen ah yéen gaaw ngeen a ñëw lool. Ñu wax ko xibaar bi ko dañ faa fekk ku nu dimbale moo tax ñu gaaw a ñëw nii. Nee na mun leen dem leen woo ko ma fay ko. Mooy fa jaa'athu ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in, kenn ci ñoom ñaar ñëw di dox ci kersa, daldi ni ko sama baay moo lay woo ngir fay la li nga nu màndalal sunu jur. Nee na Moussa daal di dem, ba mu demee nettali ko xissa yi, mu ne ko laa taxaf najawta minal qawmi zaalimiin, mu ne ko bul ragal, mucc nga ci tooñkat yooyu. Wax nañ ni seen baay moo doonoon yonent Yàlla Shuaybu alayhi salaam. Loolu yi ñu bari ci mufassiroon yi loolu lañ wax. Nee na biñ demee bi ñuy dem te xale bu jigéen bi jiitu ko ay yéreem ngelaw li di ko naawal, Muusaa dane ko dangay bàyyi ma jiitu fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam, ndax ñun ci diine Ibrahima lañ nekk, duñ xool awra. Moo tax biñ demee ba àgg ba bañ wax ak seen baay ba noppi, kenn ci ñoom ñaar daal ni seen baay moo bàyyi te nga luye kii mu liggéeyal la, ndax ki gën de ci koy luye mooy ku am kàttan ba noppi di ko baax, te kii de ku am kàttan la te ku baax la. Mu mel ni la leen xamal kàttan ga mooy dimbale gam leen dimbale ba ñu wëgg, te foofa kàttan rek a fa daan dox. Ndax wax ñu ne ñu ni doj ba mu yëkkatee ca teen ba 40 góor ñoo daan dimbalante ngir mën koo yëkkati. Ba mu ñëwee li muy xiif xiif yëkkati na ko moom Moussa. Fa mu xamee amaanatu gi it mooy bi ñuy ànd di ñëw ngelaw li naawal ay yére, mu ne ko da ngay des gannaaw fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam. Ci la xamee ni kii xaw yi la, muy ko am kàttan la. Ci la xamee ni it amiin la, muy ko am kóolute la. Nee na jigéen ji bi mu waxee loolu seen baay deful genn nattable lu weesu lal di ànd ak ñoom ci seen xemem tef boobu, ni ko dama laa bëgg a dencal kenn ci sama ñaari doom yi jigéen yi, ci kaw nga liggéeyal ma 8 at, boo ko doolee ba mat 10 kooku sa coobare lay doon.
Na Muusaa ni ko waaw, loolu danaa ko man, ñaari digg yooyu bu ma ci def rek baax na, waaye ak noonu moom fa suma yéene mu am suñu diggante, mooy ayyamal ajalayni xadaytu falaa udwaana alayhi. Léegi ñu dëppoo ci mu war koo sàmmal kon ci kaw mu dencal ko kenn ci ñaari doom yu jigéen yooyu. Wax nañ ni laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaari digg yi ana bu ci Muusaa def, mu tontu ni ba ca gën a mat la def. Léegi bim defee liñ seqoon jigéen ñaari xale yu jigéen yooyu, ka ci gën a ndawe la Muusaa denc. Wax nañ ni moom lañ daan wax Safuura. Kon lu aju ci yatu Muusaa, wax nañu ne Shuaybu bi mu waxee ak Muusaa ba noppi dafa digal benn doomam bu jigéen bi ni ko indil ko aw yat ngir mu di ci dimbandiku ci càmm gi muy sàmm. Nee na mu daal di dugg ci pekk bi génneel ko aw yat, waaye yat wi mu génnee yatu ndénkaan la. Shuaybu ni ko delloo ko yatu ndénkaan la wow am malaayika moo ko ko dénkoon bu defoon jëmmi nit. Malaaka moom ba muy ñëw di ko dénk daal jëmmi nit la def, waaye nag am malaayika la, fekk ndénkaan bi ndénkaanu Yàlla la bu mu dénkaan ne woon ngir Muusaa mii war a ñëw jëlsi ko. Bi jigéen ji andi yat woowu, jigéen Shuaybu ni ko delloo ko te andi weneen, muy dellu di delsi saa bu ñëwee rek yat wi muy andi mooy jëmmi yat wa. Bi mu ko baagante ay yoon mujj Shuaybu jël ko jox ko Muusaa. Bi mu ko joxee yat woowu nag moom la yor di ci dimbandiku ci ak juram te sàmm ba lim yooyu ñu seqoon muy juróom muy 10 at yooyu mat, mu may ko doomam ci jigéen jooji. Wax nañu ni am nañu ak njaboot gu bari mook Muusaa, moom doomi Shuaybu jooju jigéen jooji. Wax nañu ni Muusaa bi mu génnee Madyana demaat Misra, Shuaybu daan def at mu jot mu ñëw seet si ko. Bu ko mësaan seet si dañuy wax ni Muusaa day ñëw di ko demal mburu mi, di ko toppatoo, di ko wax lekkal, fonk ko lool. Kon loolu mooy li aju ci càmm gi Muusaa doon sàmmal Shuaybu ak nam ko dencale doomam ju jigéen ba mu jóge fa. Wax nañu ni Muusaa bim sàmmee càmm gi ba mu dencal ko doomam ju jigéen jooji, ba Muusaa delloo ko ak juram, dafa yëkkati ak jur may ko ko moom Shuaybu, ni ko nag mën ngaa yóbbaale jur gi. Daal ni ko nag boo demee booy dem nag ba fekk ñaari yoon yu xàjjali ko, jëlal yoon wi ci sa wetu càmmoñ te bul jël yoon wi ci wetu ndijoor, ak donte fa la mbopp ma ëppee sax. Ni ko wet googu dafa am jaan ju mag ju fi nekk joj damay ragal mu lor la mbaa mu lor jur gi. Muusaa bi mu demee ba gis fi ñaari yoon yi xàjjali ko, Mu bëgg a soppi jur gi ñu jëm ci wetu càmmooñ, waaye jur gi toppuñ ko, mu bàyyi leen ñu jaar wetu ndijoor gi. Léegi ginnaaw bi Muusaa di nelaw, jur gi di for, jaan ji bi mu ñëwee, yat wi ci boppam moo jóg xeex ak jaan ji baray ko. Bi Muusaa yeewoo gis yat wi taq deret, mu gis jaan ji dee, ci la xamee ni yatam wii kàttanug Yàllaa ngi ci biir. Mu xam ni am na mbir mu ci nekk, mooy aajo yeneen ñi mu doon wax ni waliya fiha maaribu uxra. Kon loolu bokk na ci aajo yi Muusaa daan jëfandikoo ci yat wi. Li Alxuraan nettali, falamma xadaa Muusa lajala wa saara bi ahlihi. Nañu ne Muusaa bi mu demee ba jeexal dig boobu yi, te mooy 10 at yi, daal di jël waa këram nag di dem. Bi mu demee jëm yoonu Misra, ànd ak soxnaam ak lenn ci curgoo gi, di dox ci àllub saam bi, xamul fu muy jaar. Nee na muy dox di dox ba dox bi yóbbu ko ci wàllu doj wi ci wetuk ndijoor, ci sow, ci sow ci wetuk ndijoor, ci ngoon gu sedd gu lëndëm. Waaye bi mu demee wéeru foofu yi, asamaan si tàmbali di dënnu, di melxati, di taw. Ba noppi soxnaam aw mat jàpp ko foofu yi. Nee na bi mu tàmbalee matu, Muusaa jël doju mbéy wi kocceel ko, takkut. Nee na mu gëlëm, dal di jóg taxaw, dal di toogaat, jaaxle lool. Nee na bi mu taxawee di settantal, gëlëm lool, yokkat lool, di déglu kàddu ndax dana dégg dara mbaa ku ko mën a gindi mbaa dara. Bi mu jógee nekk ci jaaxle googu, la seen lu mel ni ak leer ci wetu doj wa, mooy aanasa min jaanibi tuuri naaran, waaye noor la mu jorte ko naar. Muy bi mu séenee leer googi, mu teg ko safara, safara wu mag, amul saxar, di tàkk, di jóge ci biir garab gu vert. Nee na bi mu ñëwee ba jege ko, dal di ci amuk jaaxle, daal di arrière tuuti. Waaye bi mu arrière, mu fàttaliku ittewoo gi mu ittewoo woon safara, tax mu daal di dellusiwaat rek ñeme, ndax itte ji moo ko poussé ci lu mën a doon rek daal naa am safara te dellu. Nee na bi mu ñëwee ba jege ko, ñu woo ko ci peggu xur wi ci wetu ndijoor, ci pàkk bu ñu barkeel boobu ci garab gi. Mooy nuudiya min shaati il waadi laymani fi l buqaati al mubarakati min ashajara an yaa Muusa. Nee na mu xool, gisul kenn. Nee na woote bi dikkaat ni ko inni ya ana allahu rabbul alamin, ne ko man mi maa Yàlla mi borom bindeef yi. Nee na Muusa bi mu déggee loolu yi nag, ak ruuxam dal di wettali ko waxi boromam jooji. Nee na boromam woo ko ni ko jegeel. Nee na bi mu jegee, nee na nekk ci béréb bu tëyu, xolam di fër fëri, aw làmmiñam dal di lot ba mënat a wax. Mu dal di ni tasax, mujj di dund mel ni ku dee moom Muusa. Waaye nag ruug dund gi daal mi ngi deng deng ci biiram, waaye amatul ab yëngutu, amatul genn yëg.
Nee na Yàlla dëgëral ab xolam bi am xelam delsee ci moom, ñu woowaat ko beneen woo ni ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa, ni ko summel sa ñaari dàll ndax yaa ngi ci xur wu sell muy Tuwa. Wax nañu ni li sabab ñu doon ko summiloo ñaari dàll yooyu, ni ko Hamid ibn Abdillahi al Asbahani yi nettalee, jële ci Sudiyu, mu jële ci Ahmad Ibnu Bajza, mu jële ci Aljamali, mu jële ci Isa Ibnu Yunus, mu jële ci Hamid, mu jële ci Abdullah Ibnu Mas'ud, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na ni dàll yi dafa jóge woon ci mbaam mu medd, derub mbaam mu medd, moo tax ñu ne ko faxla na alayka, moo tax ñu summiloo ko ñaari dàll yooyu. Bi mu jegee, Yàlla ne ko dama laa tànn ngir li ma lay ak yonant, kon nag déglu lii ñu lay wax yu. Ni ko man maay Yàlla, amul benn buur bu dul man, na nga ma jaamu te taxawal ak julli te di ma fàttaliku, te nga na nga xam ne bis penc luy dikk la, dama ko nëbbu ngir bu ñëwee ku ne ñu fay la nga daan jëf. Ne ko ñi ko gëmut buñ sa dox sa diggante ak moom mukk, ñi topp seen bakkan buñ dox mukk sa diggante ak ngay fàttaliku bis boobu, ndax boo ko defee day alkande dina la ci fekk. Dal ni ko loolu ci sa loxo lu mu yow Muusa? Mu ne ko lii de sama yat la, dama ciy sukkandiku di ci wàññi sama jur, am naa ci it yeneen aajo. Mu ne ko sànni ko. Nee na bi mu sànnee yat wi mu def jaan di dox. Naa Muusa daal di am tiitaange xol ba nar a wëlbatiku daw. Yàlla ne ko bul ragal, ndax ab yonante du ragal fii fi man. Daal di ni ko jàpp ko. Nee na mu jël ko mu defaat aw yat. Loolu mooy wa maa tilka bi yaminika yaa Muusaa qaala hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahussu biha ala ghanami wa li fiha ma'aarib uxraa. Qaala alqiha yaa Muusaa fa alqiha fa idaa hiya hayyatun tas'aa. Nee na bi mu ko jëlee mu defaat aw yat. Nee na mu ne ko dugalal sa loxo ci sa pegg, ci sa poos. Nee na mu tàpp loxoom ci peggam nii, bi mu ko génnee muy leer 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 naññi mel na ab jant bay xaw a mën a fëkk bët yi. Nee na mu ne ko ñaari kiimaana ngoogu yi ma jox la ko, dëgërale la ko ngir nga dem ci Firawna woo ko ci lii ma lay yónni, woo ko ci ak ngëm ndax ku bew la. Ne ko woo ko ci tawxiid. Waaye Firawna ak nim toll woon, ak nim dënge woon, ak nim ñaawe woon politique ci nim daan doxale ak nit ñi, xanaa ku cay dem day dana laaj nga yóbbu fit wu dëgër, dana laajit ngànnaay. Na moo tax Muusa ñaan Yàlla ne ko na nga ma leeralal sama dënn te fasu gi nekk ci sama làmmiñ mooy dotam gi nga dindil ma ko ndax ñu mën a dégg li may wax. Te it Haaruna sama mbokk la, moo ma gën a leer aw làmmiñ, nga boole koog man ngir mu wax. Te it dama faa rayoon bakkan, ragal naa lool su ma demee ñu indil ma ci ay jafe-jafe. Nee na Yàlla ni ko boole naa la ak sarak sa mbokk Haaruna, dem leen ci lii ma leen yónni te bu leen lott mukk ci tudd Yàlla, fu ngeen toll rek da ngeen di dëgërloo di tudd Yàlla. Mooy wala taniyaa fi dikri yazhaba ila Firawna innahu taxa. Bu ngeen demee it na ngeen ko wax wax ju nooy ndax mu fàttaliku, ndax mu ragal Yàlla, ndax lee mu fàttaliku Yàlla, ndax lee mu ragal Yàlla. Na ngeen wax ak moom wax ju nooy. Loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax ni waaraatekat bi waaraate bu ni nag war ngaa jëfandikoo kàddu gu nooy ci sa diggante ak ña ngay waar, ndax Yàlla kat Bi mu yabalee Muusa ak Haaruna ci Firawna, da leen ni: fa quulaa lahu qawlan layyinan, na ngeen ko wax wax ju nooy. Te yow miy waaraate mënoo gën Muusa ak Haaruna, ndax ay yonente lañ. Ka ngay waarit mënta bon ba yées Firawna, ndax àggoon na ci woote ni mooy Yàlla.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.